Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wa akramil awliyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammad xaatimi nabiina wa imaamil mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi ajmahin, wa radiya an sayxina Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ahibaawul xaddim li nusrati diinil xawim ak mbooleem mbokki àdduna yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci pencum Ndaam, di dëkkub Sëriñ Mouhamadou Lo Mbéri ci Ndaam Taïf. Tey ci dimanche di 14 ci weeru kori, waaye dëppoo ak 15 ci weeru mai, ñu xëy si fi tey ci bis bu tedd, jëmm ju tedd di ko taxawal, di ko defalit jëmm ju tedd, muy bisub sant, sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di bisub ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, di bis boo xam ne Sëriñ Mouhamadul Basiru Lo di sët ci Sëriñ Ndaam Mat Lo Mbéri mi ñu tuddoon léegi moo ko taxawal di ko woote fii ci Ndaam. Di bis boo xam ne dafa dëppoog bis boo xamee ne ci la bim laxasee di wuti Yàlla, dem ci daara ji, takki laxasaay di sàkku ji ngërëm, ba dëppoog bis bi nga xam ne ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala jotale loole, sëriñ bi soppil ko ab liggéeyam, mu dellusiwaat fii. Kon bis bi bisub ngërëmul suñu borom la. Bis boobu nag saa su dellu seetee mu di ko woote fii, di ci sant suñu borom subhaanahu wa taala, waaye di ci sant Sëriñ Mohamed Mbacke, Sëriñ Mbacke Soxna Lo, di ci woote jàng alquranul karim, sikkar turu Yàlla, jàng xasida, def ay istixfaar, ay salawaatu ala nabi. Buñ xëyee ci suba si rek noonu la ñuy xëyee ba waxtu bëccëg wi jot, ñu def xéewal yi, continuer ko noonu ba guddi gi sori. Xam ngeen ne bis bi it at mu nekk ñi ngi koy amal, waaye at mu nekk it dana am jëmm yoo xam ne moom la ñuy darajaale bis bi. Ren jii nag ñi ngi ko darajaale Serigne Mouhamadou Kane, ñu gën koo xam ne Serigne Modou Kane Naar, ci teewaayu xalifaam Serigne Cheikh Kane ak Serigne Cheikh Kane Madina ak Serigne Cheikh Kane Ndongo. Kon jëmmi bis bi loolu la, mooy bisub ngërëm la, di bisub borom ngërëmul Yàlla, mu di ko defal borom ngërëmul Yàlla. Kon lépp day delluwaat suñu borom. Xam ngeen ne nag ngëneeli bis bu mel ni di bisub sant, ndax ni ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee ne sant leen ma, ma dolli leen. Kon bisub sant bisub ndolleen la. Waaye ni mu ko waxee it ne waxinda sikru saalihina tansilu rahma, bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, di fàttaliku nit Yàlla yi, yërmande suñu borom ji day wàcc. Kon bis bi bisub ngëneel la, bisub ngërëm la, bisub tawféex la joo xam ne ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo ko taxawal, suñ borom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam te wéral ko ba yéeneem ci liggéey Serigne Touba bi mu amee ko ni mu ko bëggee. Bis bi it ànd na ko ak mbooleem waa Taïf, rawatina njabootu Ndaam gépp, ci njiitul Serigne Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ndaam Mat Lo Mbéri, waaye Serigne Cheikh Lo Dëgmal mi nga xam ne mooy xalifab Baye Serigne Lo Dëgmal, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi nekk biir Ndaam yëpp, ak mbooleem waa Taïf yëpp, bokk koog mbooleem daayira yi nekk ci Taïf yëpp, bàyyiwuñu benn daayira yëpp, ñi ngi fi teew fas yéene ànd ak Serigne Bassirou Lo liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Mouhamed Mbacke ci bis bii di ko def at mu nekk. Kon mbokk yi, lii rek mooy kàddu yi nga xam ne nee woon nañ dañ leen ko fi yëkkatil, ubbee ko bis bi ak jataay bi. Bu ngeen toppee suñu site Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim rek, lépp lu fi xewaat dañ leen ko indil incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk fi ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaar ci turu site bi di Ahibahil Khadim, waa tur daayira bi di Ahibahil Khadim nusrati diinil xawim. Tey bu ñu gisee ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Ndaam, ci cant bi nga xamante ni sëriñ Bass Lo yàgg na koo taxawal at mu ne. Ñu taxawal fii ci jëwriñu waañ bi di sëriñ Bassirou Lo, sëriñ Bassirou Diop, ñu koy laaj li lépp li nga xamante ni mooy liggéey bi ci wàllum bernde yi, ci wàllum commission bi nga xamante ni moom la jiite, muy commission organisation. Sëñ Bass, ñu ngi lay laaj ci wàllu commission bi rek, ci liggéey bi ni ñu ko taxawalee fii ci wàllu bernde yeeg yooyu.
Mbokki taalibe yi di ñu seetaan, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaye di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Moustapha moom sëñ Mouhamed, yàlla na ko suñu borom defal ak bëggam ba li mu bëgg ci toolu sëriñ Tuubaa bi mu def ko nom ko soobe te ànd ko moom. Maam soxna, laaj nga lu am solo, Ci wàllum cantuk Sëriñ Mohamed Mbacke gi Sëriñ Bassirou Lo di def, ñu di ko taxawee ñun Ahibaahil Khadim ak ahlu Ndaam. Ñi ngi siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaye taxawaay bi itam ñu am ci pas-pas boo xam ni fas yéene koo defee nu kawe njort ci ab sellaay, waaye taaral jotaay bi, waaye ànd ci ak pas-pas, maanaam fas ci yéene liggéeyal sëriñ bi. Ndax dañoo wax ne ñun ñooy soldaar yi liggéeyal sëriñ bi ci bépp jotaay buñ woote ci mbooloom Ahibahil Khadim li nusrati diina xaw muy organisation. Barki dem ba nag itam ñoo ngi ci liggéey bi di dajale bagage yi, fas yéene taxawee cant gi ba bisub tey jii ñu egsi ci cant gi. Xam naa boo xoolee image yi da nga gis waañu ni soxna yi nekkee ci liggéey bi, waaye ni góor yàlla yi nekkee ci liggéey bi itam. Xam naa daal kaddu yi mën naa gën a yaatu, waaye bu ñu agsee ci sëñ Modou Diarra Diop dana ko gën a yaatal. Waaye daal lépp it daal waajal nañ ko ci bépp waajaay. Xam naa dañuy jox kaddu gi sëriñ Dëgg Diop mu àggale ci ay kaddu.
Kon ñu jox kàddu ki nga xamante ni moo fi teewal waa Ahlu Dëgmal, mu wax ci kàddu waa Ahlu Dëgmal gépp.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki communicateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, rafet lu baax seen teewaay ci bis bi. Xam ne lépp bëgg a jotal lépp rek, kenn ku ne fa nga ne boo amee téq-téq pour bañ a mën a agsi ci jataay bi daal bañ la ci ump. Kon yéen seen taxawaay loolu rek la. Ñu leen jaajëfal bu baax nag, comme ni ko sëñ Bassirou Diop waxee rek ci commission de organisation bi. Yaakaar naa ne depuis ban woree ba tey ci loolu la ñu xëy di ci gont, ci nun fexee bisu sëriñ Mouhamadou Bassirou bi jag ba yàlla dogal ñu agsi ci bis bi, ñu ànd koog daayira Ahibahil Khadim ak daayira Dëgmal ji ak képp ko amoon yéene ñëw jàpp ci liggéey bi rek, gis nañ la ci bis bi. Wàllum organisation bi tamit lépp rafet na, ndax boobaak léegi yaakaar naa ñu ngi ciy déggoo ci lépp. Boobaak léegi tamit réerooguñ ci dara. Kon nanu xam ne noonu la ko borom sàkkoo woon, ba tax na ñi nga xamante ni ñoom lañ ñu booleeloon, yaakaar naa gisuñu ci lenn ci ñoom loo xamante ni man li leen koo seere lu dul jëf ju baax, te loolu rek la ci borom bëggoon. Ndax cantuk Serigne Mohamed moo mel noonu, kenn ku ne bu ko manoon da nga ko woote sa kër defe ko ni ko Serigne Mouhamadou Bassirou Lo di defee. Waaye nag comme yàlla dogal na moom la ko suñu borom jagleel, mu taxawaloon ko ba mu kafteer café ba yàlla dogal mu agsi fii mu agsi. Ndax jëf ju baax moo mel noonu, soo ko tàmbalee maanaam day jëm kanam rek, waaye du nekkul loo xam ne day jël ginnaaw. Moo tax kon cant Serigne Mohamed bi daal gis nañ suñu bopp bu baax daal ci yu baree bari, ndax daal organisation bi, ci mobilisation bi, ci waajtaay wi, lépp daal rafet na. Kon daal yéen waa communicateur na ngeen xam ne loolu moom gis nañ ko ci bis bi. Ñun nag ñoo fi taxawal kuréel gi nga xamante ni ñoo jiitee commission de organisation daayira Dëgmal ji. Yaakaar naa ne kon ñun sunu njaboot ba tey ñu ngi ci waañu ànd koog ñi nga xamante ni ñoo yor organisation Ahibahil Khadim. Kon daal loolu lañ ciy taxawlu rek di wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Diop Dëgmal te mu jiite organisation waa ahlu Dëgmal gi, waaye Serigne Bassirou Diop te mu jiite organisation bu Ahibahil Khadim ci section Taïf bi. Kon noo ngi leen ziar bu baax, di leen jox seen i wàccuwaay bu baax a baax, di wax rek lu jëm ci wàllu cant gi, muy cant gi nga xam ne Serigne Bassirou Lo xay ndigal moom moo koy defal Serigne Mbacke Mohamed, te at mu jot mu koy def ci waxtu wi. Taxawaay yet ñu ànd ko mbooleem kuréelu Ahibahil Khadim ak waa ahlu Dëgmal gi, ñu ànd liggéey bi ni ko Serigne Dëgmal Diop waxee léegi nii rek, ba ñu koree ba léegi ci waajtaay wi yooyu yëpp ñu koy ànd di ko defee ni nga xamante ni bii noonu lañu ko Serigne Bassirou Lo waxee woon. Kon loolu gis nañ taxawaay yi mat na, matale na, am na solo lool ci wàllu liggéey yeeg lépp loo xamante ne bii ànd nañ ko te doon ko jëf ba taxawaay ak si fii. Ni ngeen ñu gisee tey ñoo ngi nekk fii ci waañ wi, nekk fii di togg xéewal yi mu jëm ci añ yi nga xam ne moo jëm ci cant gi. Te at mu jot it niñ ko gisee nii mu yokk bu baax a baax, ndax yaakaar na heure bi daaw bi ñu fi ñëwee fekkoon nañ ñu taal fi 15 mbana. Tey jii boo ñëwee yokk na, dem nañ ba ci waañ wi noonu ma ko waxee woon ci xéewal yi, niñ ko gisee rek yokk na moom itam bu baax a baax. Ba ci reer bi nga xam ne moom la ñuy waajal ren incha allah def ko, moom itamit dana yokkuwaat bu baax a baax. Waaye loolu lépp rek dayo bis bi la, moom moo toll noonu.
Ndax liggéeyu Serigne Touba moom ni ñu koy waxee rek amul tànki ginnaaw, saa su ne rek tànki kanam rek lay am. Kon gis nañ ne ren wax dëgg yàlla am liggéey bi liñ ci doon def daaw lu ci baree baree bari yokk na ci. Waaye nag lépp tey ñu ànd koog mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci biir dëkk bi di Ndaam giñ koy defee, waaye ak waa ahlu dëgmal gi yëpp. Kon taxawaay tey gis nañ ko, ànd bi tey gis nañ ko, macha Allah rafet na ci taxawaay yi nga xam ne def nañ ko ba lépp agsi fii. Ci côté social it ci commission yi noonu ñu ko waxee rek, ndax wax dañoo woon commission yëpp, wax commission bu ci nekk rek na def ay taxawaay ngir liggéey bi lépp mën a jag. Ci wàllu social it waa social ñoom itam ñi ngi ci di def ay taxawaay yu am solo ci wàllu xéwal yi, muy njar yeeg yi nga xam ne yu sedd yi nga xam ne, ndax tey ku gis jamono ji xam ne jamono ji tàng la, waaye mboolem koo xam ne yaa ngi fi rek daanaka yëgoo tàngoor wi noonu, ndax xéwal yi nga xam ne waa social ñi ngi koy taxaw di ko indi ci biir mbooloo mi. Loolu tey ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal bu baax waa communication comme yéen ñi nga xam ne tey yéen a jàkkaarloog ñun ñi di wax, ñuy sant bu baax seen i taxawaay moom macha Allah rafet na. Ndax niñ ko waxee rek, képp koo xamante ne bii ñëwut ci bis bi, bu seetaanee vidéo yi rek dana xam, dana xool gis taxawaay bis bi ak ni nga xam ne noonu la demee lépp, te loolu lépp ci yéen la. Ci côté installation tey noonu ñu ko gisee ci fa nga xam ne fa la ñu war a defee yëngu ko bu guddee, ñoom tamit defar nañ ko, taaral ko ba mel noo xamante ne bii moom macha Allah. Kon loolu lépp taxawaayu commission yi la ak seenub liggéey. Kon ñoo ngi sant mbooleem commission yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëpp, di sant bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju tey ci section Taïf ci seen i taxawaay ci liggéey bi ak jël seen wërsëg joxe ko ci bis bi ba mel noo xamante ne bii wax dëgg yàlla kawe na jor. Di santaat bu baax tey waa ahlu dëgmal gi nga xam ne ñoom tamit ñoom lañ àndal bis bi, ndax ñoom tamit jël nañ seen wërsëg dajale li nga xam ne moom lañ am lépp, boole kook ñu itam liñ am ñu taxawoo bis bi ba taxawoo ko noo xamante ne bii nu am solo la. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Modou Diarra Diop, comme ni mu ko waxee rek ci liggéey bi ak taxawaay bi, di taxawlu foofu rek ba si kanam ñu incha Allah fas yéene wéyal liggéey bi ba lépp loo xamante ni jot na fee am incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni gis nga seetaan li nga xamante ni mooy surtout Ahibahil Khadim, na nga xam lépp loo xamante ni moom lañ taxaw ba mooy taxawaayu màggal gi. Kon ñu fas yéene wéyal liggéey.